Plateau moom moo ñuy faram-fàcceel lu bare bari ci discours premier ministre ak itam ñenn ci ay jëwriñam yi nga xam ne am na yenn question yu ñu fa souligner mu jëm ci ñoom. Donc Saa Wolof, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, di la ndokkeel, di la bàyyi nga nuyoog ñiy seetaan.
Maa ngi lay ziar, sëñ Aliou, di nuyu mbooleem koo xam ne kook yaa ngi ñuy ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal, di jaajëfal benn kii boo xam ne wala ONG boo xam ne dafay moom la ñuy wax ONG Enfant Soleil, muy ñëpp ñu wax ONG buy taxaw autiste yi ak trisomie 21, nga xam ne ñu ko yittewoo lañu. Loolu nag maa ngi yëgal nit ñi ne ONG boobu dañ ma def seen ambassadeur. Kon fépp fu ma taxawati dinaa wax soññu membre du gouvernement. Am na levée de fonds yoo xam ne danañ koy def, maa ngi ciy woo. Man Yàlla baax na, du ma baaxee na ma. Amul kenn ku may taxaw sa bureau di la ñaan lenn lu jëm ci man wala jëm ci sama njaboot wala lu ni mel. Waaye bii yoon moom maa ngi koy def, maa ngi ciy woo sama soppe yi, ministre yi ak ndomba tànk ak député yi, nga xam ne loolu day fay ñu war a taxaw di wax bépp way jur woo woowu Yàlla jox na la doom ji mel noonu, suñ borom daf laa natt. Natt boobu nag nan ngay rafetale jëm ci seen biir. Waaye doomu aadama boo xam ne am nga ñu xam ne tey ñoom la ñuy wax autiste wala lu ni mel, yenn saa yi nga gis borom kër goo xam ne Yàlla da ko ciy jox genn, am ñu leen di boddi wala ñu leen di nàngam. Ku Yàlla may bant yu mel noonu, loolu mooy sab natt ci àdduna boo xam ne boo ko réussir, fexe ba bu ñu xiif, bu ñu jàmbat, lépp loo leen mën a taxaw ci paj nga def ko. Waaye it maa ngi wax kooku way jur laay wax, waaye way juru mag bi nga xam ne mooy état te war leen a taxaw. Xam nga li fi am ci jamono bii rek daf ko wane. Maa ngi ko doon ñaawlu ba ne boo xoolee tey suñuy impôt moom la ñu jël subventionné ko garab yi faj sida. Te sida ñi nga xam ne tey am na ñu mu dal ci lu ñu tayut wala ñu mu dal par accident wala nangam nangam, ñooñu seeni garab dañ leen a war a taxawu ndax mooy tax du law. Waaye am na ci ñoo xam ne ñi koy wàllante volontairement wan nañu ne yow Aliou, sa impôt, sama impôt, sama impôt nday ak sama baay moom la ñuy dagg di leen ko joxe, ñoom ñuy jël di ko gën a kii. Suñu impôt yooyu nag dafa am ñoo xam ne surtout ñii nga xam ne tey mooy ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy wax autiste yi wala ñi nga xam ne dañoo am laago, ñu gën leen a xam ci mongol wala yu ni mel, ñooñu dañ leen jël xam ne ñenn lañ ci ñun. Defal lu ñu Yàlla lu toll ni lu tax defuñu nim leen def, ñoom it defuñu Yàlla lu tax mu def leen ni mu leen def. Ab nattu la, Yàlla kenn ku ci nekk daf lay nattu, moo xam mu may la wér-gi-yaram, may la xaalis, may la alal, may la lépp. Boo ko yëgee, boo ko yëgul, na la wóor ne ab nattu la. Nattu boobu nag mooy bi nga xam ne tey mooy Yàlla teg la, moo xam woppi gu nga gumba, maanaam silmaxa, wala nga lafañ, wala sax nga nekk ab mongal wala nangam nangam. Nattu la boo xam ne daanaka ki mu dal su ko muñee lu mu néew néew rek, te yaakaar naa autiste yi sax ñoo dàqa muñ. Am na ci ñoo xam duñ xam, duñ yëg sax, am na ñoo boo leen doon kaata sax duñ ko yëg. Xam nga kon kooku moom kenn ëpp ko taw feex. Daanaka ku ko Yàlla defoon mooy sa àjjana moom rafet na. Te ñun ñëpp suñu jaar bi ñuy jaar fii yëpp, bu ñu dundee ba dee te demuñ àjjana, suñu jaar ci kaw suuf amuloon benn njariñ. Moo tax il faut voir dans le bon côté ci lépp loo xam ne Yàlla teg na ko rek, ñu xool bon côté te góorgóorlu ci ñoom, di leen jaajëfal bu bismillah.
Jërëjëf, muy benn acte bu noble boo xam ne lu am solo la. Comme ni ma ko waxee, édition spéciale la ñu ubbi jagleel ko sànq. Premier ministre dafa daaneel, ñun ñu yegg fas yéene ci waxtaan. Waxtaan bi nag li ci gën a not bokk na ci situation 18 supporters sénégalais ya nekk fële ca Maroc. Premier ministre wax na ci. Ñaareel bi itam mu jëm ci la xewoon ca UCAD di université Cheikh Anta Diop. Assumé na ne man maa joxe ay instructions, même bu fekkee na ma ko diglee ak nañu ko defee bokkul, waaye damay assumer, bu ma ci kenn génne, bu ma ci kenn détaché. Waaye itam ubbi nañ ci ay enquête ca daar daar lañ ko daal di def. Lu jëm ci mbirum homosexualité, transmission volontaire VIH sida, ñëw na ci. Ci itam bëgg-bëggam mooy ñu daal di dëgëral peine bi. Ñëw na itam ci loi bi li ko ëmb ci biir a biir, li nekk ci biir lépp. Premier ministre daal dina ci ñëw ci li nga xam ne moom moo di ci ay kàddoom, te dafa mel ni jël na ci ay décisions yu ferme, mais aussi secret de l'instruction mu ngi sàkku ñu daal di koy respecté ci réew mu mel ni Sénégal. Donc yëpp dana bokk ci li ñuy faram fàcce, waaye itam réew mi Ak ni mu nërmeeloo, ni mu daanoo, ñoom ñu nekk di fay bor, waaye bu dul woon ak bor yi ñuy fay, nga xam ne dana toll ci 5000 et quelques milliards, suñuy recette nekk ci 6000 jàpp 7000 milliards, daanaka bu ñu fayee bor duñ dese dara. Loolu yëpp ñu nekk ci di ci kërti kërti ñoom benn par benn. Donc nag moo tax yu bari mënaguñu koo def, même bu fekkee ne am nañu yéene, lim na ay projet yu bare bari. Donc fi ñu koy njëkk rek mooy forme bi. Saa Wolof, laata ñuy dugg ci fond bi, tey Assemblée nationale gis nañu ne opposition bi bàyyi nañ la ñu jàppoon ñëw toog, pouvoir ñëw nañu toog, maanaam assemblée bi daa mujj fees dell. Nag ngay jàngate loolu d'abord, muy forme bi, anam bi ñu ko defee?
Waaw, forme bi laay njëkk a wax, di jaajëfal l'opposition, le fait que ñu ñëw toog. Donte ne man xamoon naa ne dana metti ci ñoom, même bu fekkee ne danañu jàpp ne jekku nañu, parce que li leen indi mooy dañ doon boycotté. Suñ demee ba ñëw, jàpp nañ ne c'est le moment propice. Mais man bi ma ko gisee dam démb, wax naa ko fii, nee naa leen amuñu sens ci, parce que li ñu yaakaaree noonu lañ jekkoo wuni na ñoom jekkoo wuñu noonu. Loolu mooy li nga xam ne moo am problème. Mais ci forme bi dinañ ci xoolaale maandu président Assemblée nationale, waaye ak yenn député yi nga xam ne tey ña nga fa bokk toog ñoom ñëpp. Waaye ki nga xam ne tey moo waral cooli muy Ousmane. Tey dafa ñëw, jàmmi kese la indi. Ba pare li mu tëjee daf ko ëndaale, mooy dafa xam enjeu yi nga xam ne fi la monde bi nekk. Wax na ko, ñun Sénégal ñi ngi toll ci ñuy wax naan ñu ay Simon, affaire ngóor jigéen gi, nangam ak nangam, di nekk ci ay futilité yoo xam ne nii. Parfois gis nga démb maa ngi koy wax ak soxna si bi ñuy wax waxu góor jigéen yi ba yegg ci ñii, parce que da ngay gis plateau ay nit nekk fa naan diw diwo yi nangamam. Langage boobu nga xam ne ci dans le milieu, dans le monde de l'homosexuel, ñoom ñoo koy waxante. Soo koy def, yaa ngi leen di defal promouvoir, alors que dama ne leen dañ ci war di communiquer noo xam ne sax dañ leen di jàppe comme ay bàyyi ma, ñoom ñu seexlu seen bopp, ñeneen seexlu leen, nangam nangam. Parce que ni ngay communiquer, booy xeex mbir waroo koo xeexal. Gis nga xeetu futilité yu mel noonu, da nga gis ne dafa comprendre enjeu yi. Boo gisee mu wàcce, même ki nga xam ne sax mooy Anta Babacar, bi mu waxee li mu wax ba benn député jóg yan ko lu metti, da nga gis dafa ñëwaat tempéré, wax ne ko: "Ah diw, yow de xam nga", pour rek bañ a sax vexé ki wax, donte kooku yoonam newul woon ji di attaqué, attaque personnelle wala yu demee. Boobu tamit maa ngi ciy taxaw di wax suñu député yi. Gis naa ko keroog bi nga xamee ne ñu ngi lever immunité parlementaire Farba Ngom. Am na benn député, mooy député Diourbel bi, maa ngi koy tudd fii parce que man amuma problème yi ñenn ñi am. Koumba Ndiaye la yaakaar naa, ku pertinente la. Mais keroog yàq xaw na yàq débat bi, parce que man du ma jàpp nga am dëgg, yéen ngeen nekk ci dëgg, ñuy lever immunité parlementaire kooku Aïssata Tall Sall wax ak lu mu mën a wax, c'est un avocat. Mënoo éloquent ba gën koo éloquent. Loolu noonu lu mu jàng la, l'art de parler daf ko jàng. Léegi mu des li muy wax, ndax mi ngi ci dëgg, newul ci dëgg, te yomb naa démontrer, boo ko bàyyi ak askan ñu démontrer. Kon ça ne sert à rien taxaw mu wax ba pare nga koy yuuxu alors que amoo temps de parole. Loolu lu ñu war a jàllar bi la, waratuñ ko gis. Beneen bi mooy keroog bi Guy Marius Sagna taxawee di wax, Ismaïla Diallo en tant que premier vice président, nga xam ne tey Yàlla tere bu Yàlla weddee ndoo woon diggante son diggante kii nu mu tuddati, président Diomaye ak El Malick Ndiaye, moom mooy ñëw, mooy nekk président de la République. Responsabilité boobu da nga ko war a am di ko doxee. Nit ki, yow sa temps de parole nga am, bàyyil ba nit ki wax ba pare nga jël, boo koy tontu nga tontu ko. Parce que man dama jàpp ne lii mooy démocratie, lii mooy Pastef. Yooyu da nga ko commencé di gis te ci 14e législature bi nga ko doon gis surtout, parce que foofu noonu la doon kii, te yooyu dañ ko war a bàyyi na le pour am dëgg ba pare, ah wax ba yàq sa dëgg, wala nga yor comportement boo xam ne ba mu yàq sa dëgg. Lii lañ leen xamee bi ngeen ñëwee ba léegi, ensemble de rupture nañ ci continuer. Moo tax ci forme bi foofu da nga gis Ousmane Sonko bi nga xamee ne député boobu mooy jéy wax na loolu, Anta Babacar dafa ñëw daal ne: "Ah, dañu woor nañu rek, nangam nangam", fexe débat bi ñëwaat tegu. Boo xoolee même Aïssata Tall Sall sax, bi mu waxee njoos bi muy ñëw, daf ko tontu avec l'élégance. Parfois ni nga bëgg ku la ko def dafeel noonu. Gis nga, Yàlla dafa tere sax jullit yi ne leen bu leen saaga, maanaam gëm-gëmu jéefar yi, parce que bu ngeen leen saaga, am ki ngeen gëm la ñuy saaga. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Moo tax tey moom dama jàpp ne question d'actualité bi mooy meilleure question d'actualité bi nga xam ne bi mu fi ñëwee ba léegi, ci record boppam nag nga koy natt. Maanaam bi mu fi ñëwee ba léegi, maanaam da ngay xool yim def, sortie yi mu def ñëw assemblée. Soo ko nattee, bii mooy le meilleur des meilleurs.
Bii moo la ci gënal.
Non, maanaam mooy meilleur des meilleurs fi ñu toll. Réponse yi nga xam ne ñu ngi koy indi ak loi boo xam ne mi ngi continuer woon di jaxase xelu askan wi, mais ñëw tamit daal di wax loo xam ne assumé ko. Xam naa danañ ci ñëw muy ci côté kii bi. Waaw, mais li ma doon wax mooy ci forme bi rek mooy bii mooy meilleur des meilleurs. Léegi nag bu ñu duggee ci fond bi, Am na ci boo xam ne sànq sama benn xarit Womar Fakan, ñu xamante bu baax a baax a baax, maa ngi koy jaajëfal. Moom mi ngi fii daal ne la mentalité d'Ousmane Sonko, il a dépassé largement ses militants. J'aime bien quelqu'un qui assume ses responsabilités malgré les conséquences qu'il va subir après. Gis nga lii bi mu ko waxee, dama ne ko lii la ñuy xaar ci njiit, maanaam garab bu la sutul du la keral.
Du la may ker.
Voilà, lii mooy li nga xam ne mooy, mais waru ko woon a yemale tamit ci ay militants Pastef rek. Non, lii nii militant Pastef yi def, comme par exemple bu benn li mu jàpp ne moom la ministre militant Pastef yi, te ñi ëpp ci waa Pastef sax meluñ noonu. Moom peut-être que ñi nga xam ne ñi ngi wax ci Facebook bi lay wax wala nangam nangam, mais ñooñu dañu nekk benn Sénégal lañ yor. Politique bi ñu tàmmoon, am na ñoo xam ne nii ñoo leen ko tàmmal. Parti socialiste moo fi yoroon ak ses militants, PDS ak ses militants, mu bokk ci, ma bokkoon ci ak yu demee noonu. Mais comportement yooyu tey bu ñooñu doon am leader yoo xam ne chaque fois bu ñëwee assumé, en tout cas mën naa ne tey ku mel ni Wade, mën nga ne am na lu mu nirooleeg Ousmane Sonko ci côté boobu, mooy ay ñaari nit la ñuy assumé.
D'accord.
Loolu da nga koy mandarga boobu, da nga koy gis ne kenn la ko xaw a bokkal ci politique.
Maanaam dañuy jël seen responsabilité.
Responsabilité ak lu leen mën a coûter, lu leen mën a coûter, dañ koy wax.
Même bu fekkee ça c'est risqué.
Non, dëggantaan. Mais Ousmane nag moom beneen haut de gamme la, maanaam politique haut de gamme la. Moom politique am du ko yàqal diineem. Loolu moom boo ko gisee da nga koy mën a ràññee googu teg, te loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Te lii bu commencé di am, waxuma la ay militants, mais yeneen militants yi sax dañ ciy roy, parce que tey gis nga li mu waxoon Aïssata Tall Sall rek ca bële: quand on n'a pas grande chose à dire, il faut dire gongo. Voilà.
D'accord. Gisoon itam ci forme bi rax na politique, tàccu yi, yuuxu, scandé turu Ousmane Sonko, di ko wayal wayam boobu. Ñu bari duñ ci gis ne dañoo transformé hémicycle bi benn permanence su Pastef, wala ñu def ko genre meeting bu ñu ko jaawaleel. Loolu tam ban jàng nga ciy def ci forme
Waaw, xam nga tey ku mel ni Fodé Mané, donte ne tey bokk na ci question yi gën a am solo.
Waaw.
Moo ko surtout ci affaire Starlink bi ak yooyu, mais bi mu ñëwee way dafa am lu muy wane rek, mooy le leader est là. Te loolu leader incontestable, yaakaar naa de l'Afrique sax tey mën nga ne Ousmane Sonko la par son charisme. Loolu nag mënu ci ñàkk, mënul ñàkk. Parfois nit ki nga tagg ay jikkoom, suñ borom sax moom mu yónni yonent bi, moo gën a fan yonent bi ñëpp, te pourtant moo ko bind: wa innaka la ala xuluqin azim.
Xuluqin azim.
Waaw, ndegam suñ borom mooy sant nag, waaw, fan sam la, ndegam mooy fan sant nangam nag te bind nit ki sàkkaan ak yow koo xam ne nit ki sa kilifa la, loolu mënu ci ñàkk, mais bu mu ëpp lu ëpp rek.
Fanatisme gi su.
Non, fanatisme lu amul fanatisme, dose de fanatisme loolu baaxul, parce que tamit nañu xam ne doomu aadama Yàlla daf ko bind, mais daf ko bindaale ak ay émotion. Émotion yooyu mooy ay li ñuy wax ay yëgu. Yëgoom yooyu yenn saa yi bu yëngoo mu feeñal li mu yëg, donte ne bariwut, te bu ñu waxee da ngay gisaat dañuy ñëwaat. Am na benn jamono ñu continuer, mu ne leen yéen a ngi koy retirer ay quelques minutes, dañu comprendre parce que waa ji lañ bëgg a dégg, mais dañu ñëwaat. Fii da nga gis tey mën nañu gis ku mel ne sëñ maam suñ maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yenn saa yi causerie yooyu mu doon def, yenn saa yi mu yegg foo xam ne nit ñi dootuñ kii. Man mii rek nga xam ne ab murid la, mais fi ma nekk laay nekk, yenn saa yi da ngay yuuxu parce que li la waa ji di wax la.
Fi mu lay yóbbu.
Fi mu lay yóbbu la. Loolu la ñuy wax ab jël. Ab jël mënta ñàkk.
Waaw, nit de bu feesee day.
Ah voilà, ab murid gi loolu la. Murid gi kay boo ci duggee da nga xam ne.
Bu ci fees rek tuuru de.
Voilà, lu fees tuuru. Léegi nag nga xaw a am sago tuuti, xaw ko mën a yilif sa bopp tuuti, bañ sa bakkan yóbbu la fu bari. Mais gisuñ ci mu nekk def ci benn incident majeur, loolu rek moo ci am solo.
Ñu ñëw ci fond bi. Damaa yaakaar ni est-ce que duñ tàmbalee ci mbirum homosexualité, parce que jamono ji moo lëmbee réew mi. Ci wax ci ñoom duñ ko mës a criminaliser, Ousmane Sonko du ci mës a wax loolu, gars yi wax nañ ko fi ba tàyyi. Mais déjà bu fekkee vidéo yi baaxoon na sax ñu déglu ko, mais bu dee baaxul itam jaru ko, parce que yaakaar naa Saa Wolof déglu na Ousmane Sonko mu wax bu baax, faram fàccee na loi bi li nekk ci biir. Wax na bi Ànd Sàmm Jikko Yi ñëwee lan la leen waxoon, yan réserve la ci téye woon ak liggéey bi mu ci def. Ba pare ne man maay porter projet de loi bi man sama jëmmi bopp, parce que dama koy assumer. Wax na itam ñi bëgg a langaamu ci criminaliser bi, lenn rek lañ ci jublu, mooy ñun ñu criminaliser ko, ñoom ñu dem ci les occidentaux ne leen gis ngeen ñu ngi réprimer les.